Kon ni ma ko waxee, ñu ñëw ci baatu arab yi pour dolli dégg gi. Baatu arab yi la ñuy ñëw pour dolli dégg gi. Sëñ Tuubaa dafa ñaan suñ borom ne ko xéewalalal, dollil, maanaam yokkal doole, yokkal mën-mën, yokkal tawfiq ala xawsin. Al xaws mooy koo xam ne dañoo yaakaar ci moom dimbal, te saa yoo demee mu dimbale la. Mooy koo xam ne saa yu njàqare tàbbisee, bu yegsee solution am. Moom mooy koo xam ne ab dimbalaakoon la, koo xam ne du néew kàttan mukk ca kanamu ñu muy dimbale ci bépp waxtu boo xam ne jafe-jafe ñëw na ci. Boo demee ci xaamus aqida, daf lay wax ne al xaws huwa nusratul i'aana wal igaasa inda al siddati wal maqaafa, wa masdaru gaas yustaqdim li talabi al awni wal musaada fi l awqaati al asibati, dégg nga, wa yutlaqu aydan ala al matri al gays. Wa fi yusaaq aqaidi yaxtasu al gayaas billah taala, baynama yutlaqu fi l istixlaax sufiya inda al qutbi lazi yultaja ilayhi inda durur. Nee na al xaws mooy dimbalaakoon, dégg nga, xettaliwaakoon, dégg nga, xiqiwaakoon, dégg nga, mooy koo xam ne boo ne woon di lab mu génne la ca la nga doon lab, mooy inda siddati wal maqaaf, ci tartar ak loo ragal. Mu ne danañ ko jëfandikoo ci baatub dimbalaakoon ca kay sàkku ndimbal ci waxtu boo xam ne ay jafe-jafe am na. Waaye alxaws, dégg nga, dana tekki nee na yenn ci dayob suñu borom, dégg nga, te léeg-léeg nag melokaan wa mbub moomu mu koy solal ay jaamam, dégg nga, moomu mu koy solal ay jaamam. Kon dalaa bëgg a wax ne yow Yàlla na nga dolli xéewal ala xawsin, ci ki nga xam ne mooy xettali waakoon bi, mooy ki nga xam ne daw làq bu ñëw ci moom mu làq la, dégg nga. Soo ñëwee ci baatub al xiyaas, xam nga sax am na ku bind téere tuddee ko xawsul umma. Xawsul umma yenent bi la ciy wax. Kon yenent bi mooy xawsul umma. Am na ci wëli yi ko ñuy wax xawsu zamaan, xawsu zamaan. Léegi xawsu rasul danañ koy wax. Xawsu rasul moom moo nekk xutbul azim boo xam ne yor na ci palu yonent bi ak i mayam, nekk sayid, nekk sang, nekk ku tedd, nekk ku nit ñi soxlawoo, nekk ku ñàkki lor, waaye nekk koo xam ne ku yore njëriñ la, nekk ku ñëpp yittewoo, nekk ku ami secret, nekk ku yore mbir, nekk ku am yitte, nekk ku suñ borom suturaal ci li nga xam ne moo nekk xadratul ilahiya, dégg nga. Moo tax bu fekkee ne dañ ne xawsu rek, ñu wax ko koo xam ne xutbu la, mu ne ibaratu an qutbil azim wa rajulul aziz wa Sayyidil karim taxtaaju ilayhi naasu inda al idrar fi tabyini maxfa fi anil maxfa min al umuri al muhimmati wal asraari, muhimmati wal asrar, wa yatlubu minhu al du'a wa huwa al mustajabu du'a, dégg nga ko. Boo loon ñaan ci wetam rek dañuy nangu ñaan googu. Kon gis nga li nga xam ne moo nekk xawsu rasul. Léegi kon seen Sëriñ Tuubaa mi tuddee yenent bi xawsu, moom xawsu la. Moom mi tuddee yenent bi xawsu, moom xawsu la. Kon xawsu mooy saaxibul nusra wal i'aana, loolu mooy xawsu. Yenent bi moo yor ndimbal, dégg nga, te ku xettali ko moo la xettali, te xettaleem googu dana koy joxe nit ñi ciy xettali, dégg nga. Ñu dem ci baatub li nga xam ne moo nekk alxiyaas. Alxiyaas mooy koo xam ne fekkoon na ñëpp réer mu gindi leen, fekkoon na foo koŋ mu tooyal ko, fekkoon na fu dëgër këcc mu nooyal ko, fekkoon na lu ñuul kukk mu weexal ko, fekkoon na lu bon lool mu baaxal ko, fekkoon na lu gàtt mu njoolal ko. Maanaam mooy xiyaas, mooy xaysin, xaysin, dégg nga baatub xays. Léegi nag xays boo ko xoolee des na ko misaal ci taw boo xam ne daa ñëw ci jamonoy bekkoor. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw dafa ñëw ci benn moment boo xam ne dafa ñëw ci jamono bu jullit ñi, maanaam bu mbindeef yi soxlaa dëgg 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 ku leen xettali ci.
Jaamu xërëm gi ñu nekkoon, Yàlla gi ñu bëggoon di ko, ndax nit yàgg naa bëgg Yàlla, moo ko yóbbu ci jaamu lu dul Yàlla. Xam gi mu xam nit toujours tabiam dafa xam ne moom daa war a topp, topp googu mu war a topp moo tax il faut mu am lu mu topp. Yàllante nag mu gindee ko bala muy topp mën ko jëmale ca la nga xam ne moom moo gën. Kon xaysin moom moo nekk comme Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ci mbindeef yi ni taw bu waa taw waame wu mag ci jamonoy bekkoor. Kon loolu yonent bi Sëñ Tuubaa wax yonent bi ba tey, moom yonent bi it, moom Sëñ Tuubaa it dugg na ci loolu, ndax àdduna bi yaa leeral mujjam gi nekkoon du baax, bu du toon ak yow dañuy nasaraanu, jaajëf ba doom Tuubaa, bu dul toon ak dem gii wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Kon Sëñ Tuubaa moom it dafay am na maqaama xays, waaye dafa doon maqaama yoo xam ne dafa bokk ci melo suñu borom yi, mu ràngal ko yonent bi, ñu di ko donnantee, gaa yi baax yi di ko donnantee nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga, moo tax loolu moo nekk baatub xays, dégg nga, mooy dégg gi. Dégg nga, boo ñëwee nag ci li nga xam ne ba tey mooy xays, dégg nga, mooy suñu borom ndimbal gu mu wàccee, maanaam xel mu dal mu wàccee ci kanamu ñu tiitoon, maanaam bi yéefari wax mata nasrullah, keroog ba ndimbalal Yàlla ñëwee, keroog xays dikkal na leen. Dégg nga, keroog xays dikkal na leen. Dégg nga, keroog bañ janoog yéefari ahlu badar ba gañe xare ba, keroog xays dikkal na leen ba malaaka yi wàcceeg yi xew ca biir xare ba. Dégg nga, xaswatu xandaq bi nga xamee ne gas nañ pax ma ba yéefari mënuñoo jàll ak ku jéem a jéggi boo duggee ñu rey la, keroog ba ñu muccee ca dee googu dëgg ma lool leen, keroog xays dikkal na leen. Kon xays moom moo nekk loolu, mooy ki nga xam ne deeyam taxaw na, nga fekk ko fi ne ko doo dee léegi, da ngay dund ba ci kanam, da ngay dund ba ci kanam. Moo taxit dafa bokk ci, dégg nga, melokaanu yi nga xam ne suñu borom da koy jox jaamam yi, waaye ñu koy donnante. Dégg nga, bépp niir boo xam ne log na ndox mu bari, dégg nga, ci jamono joo xam ne tàng na lool, saa yu yàbbee ndox ma ba jaww ji féex, niir boobu maxaamal xays lay taxawee. Dégg nga, léegi nag su fekkee ne dañoo xool li nga xam ne mooy baatub xiyaas, dégg nga, dama bëgg su ma la parelee ci mufradatul kalima yi rek, yow da nga mën a tekkil sa bopp bayit bi. Dégg nga, da nga mën a tekkil sa bopp bayit bi. Dégg nga, al xiyaas tamit moom dafa bokk ci li nga xam ne moog xaws ak xaysin dañoo xaw a jege. Dégg nga, daa xaw a jege, waaye baatub xiyaas mooy jëmmi ndimbal gi dikkal soxla ndimbal, mooy xiyaas, maanaam ndimbal gi ci boppam. Dégg nga, may ma junne, dégg nga, soo ma mayee junne yow xawsu nga. Dégg nga, jamono ji ma mayee junne nag la ma soxla woon ba nga xettale ma, kon kooku xiyaas la. Dégg nga, jamono ji nga xam ne téye naa junne ba, junne ba moom mooy xaysin, junne ba mooy xiyaas. Dégg nga, kon yonent bi dafa taxawee ñetti maqaama yëpp, mooy xawsu, mooy xettale waakoon bi, dégg nga, mooy faj njàqare yi, mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam, mooy dimbalakaan bi nga xam ne mooy jëmmi ndimbal, mooy jëmmi ndimbal. Dégg nga, kon boo xoolee xiyaas moom noonu la ci taxawee, mooy kullama yunqizu wa yu'inu fi sidaati, lépp luy, dégg nga, dimbale te di la génnee ci tartar, kooku mooy xiyaas, te sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci maqaama moomu, incha allah. Dégg nga, waaye bayit bi boo koy waxtaanee da ngay gis donn gi Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li ngay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu wax ci yonent bi da nga koy gis ci moom. Xoolal li mu wax: wallahu yanzuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri za naf'in bila dararin. Loolu maqaamal xaws la, maqaamal xays la, waaye maqaamal xiyaas la. Mu ne wasalliman yaa man maxaa, dégg nga, yow Yàlla suñu borom, na nga dolli, dégg nga, li nga xam ne ak tawféex ak jàmm, na nga ko dolli ci yéen sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, dolli ko jàmm.
Dolli ko tawfiq. Jàmm yonent bi mooy lan? Xeetam wi ne ci njub. Jàmm yonent bi mooy lan? Xeetam wi law ci mbaax. Jàmm yonent bi mooy lan? Xeetam wi bañ a tegoo fitna. Kon saa yoo xamee ne xeetam yi ñu ngi ci melokaan yi nga xam ne moo taxoon ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, loola dafay nekk loo xam ne mbokk yi lu matale jàmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu mu amee xawsu zamaan, noonu mu amee li nga xam ne moo nekk xawsul umma, noonu la amee tamit ci ay jëmm yu ñuy wax xiyaasu diin, ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee xiyaasu diin. Am na benn suufi bu siiw ci Muhammad Xiyaas su diin ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu fekkee yaa ngi gëstu tasawuf bu baax a baax, da nga mën a xam loolu, dégg nga. Kon loolu dafay wone ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dollee tawfiq yooyu rek, yaa man maxaa, yow ki nga xam ne nag mooy sunu borom, yaa far, dégg nga, samay ayib ak samay soxlaak lépp ba man bëggatuma dara ku dul yow ak sa yonent. Bilab tilaa, bilab, dégg nga, bilab tiyaas, bilab tiyaas, dégg nga, bilab tiyaas, ab ibtiyaas mooy loo xam ne maata basam, lu lënt, dégg nga, loo xam ne dafa lënt. Bu fekkee ne dangay xool li nga xam ne moo nekk masdarul ibtiyaas, dégg nga, ibtiyaas boo ko xat foo yóbbu ko asla, dalay jox tâche, tiyaas wa gayrihi, dégg nga. Ibtiyaas nag fil aslan, fil asli, loolu moom moo nekk li nga xam ne moo nekk zulm rek, mooy yow mi far ci man lépp loo xam ne ak lëndëm la, lépp lu lëndëm lënd moo maa yustaqdimu li dalalati ala tadaqulil umuri wa istibaakiha kama fi tiyaashil zulam, dégg nga, comme ni nit ki di soxlaa lu mu lu ko leeral saa yuy tàbbi ci lu lëndëm, dégg nga. Kon saa yu li nga xam ne mooy lëndëm ya muy tàbbi nag mooy ibtiyaas, dégg nga, yow mi far nag kon samay lëndëm lëndëm, suñu borom moo ko faral loolu. Kon bayit bi nii nga koy déggee. Kon yow indi naa la mufradatul kalima, boo ko dajalee rek da nga mën a am, dégg nga, xettali ko kaay gu mat sëkk ci bayit bi. Salli ala gawsin, yow Yàlla na nga dolli xéewal ci ki nga xam ne yaakaar yépp ci moom la ñuy jublu, mooy ndimbalaakoon bi. Wa xaysin, yow suñu borom ki nga xam ne si nii képp ku ko jublu ci moom ala kulli xaal du la gàntal, faw mu xettali la. Wa xiyaasin, yow Yàlla na yow ci sa bopp yaay ki nga xam ne yaa def jëmmi xettali waakoon mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa salliman, te nga dolli ko ak jàmm, yaa man maxa, yow mi nga xam ne yaa far samay gàkk-gàkk ak ba kam aw kama xaala suul bilab tiyaas, ci lu ànd ak benn lëndëm lëndëm. Ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa ku set wecc la ci gàkki-gàkki jamono, incha allahu taala. Kon xam naa ne lii dana doy ci mufradaatu kalima yi, incha allah, sëñ waay.